Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammad almakin wal aminu wa ala alihi wa sahbihi wa xadim umatihi wa sallama taslima. Yéen mbokk ji yi nga xam ne yéen a ngi ci daaray Baara Xumam Serigne Touba ak penc mu bari jàmm xumma di sunum penc ak daaray Serigne Cheikh Oumy Ndiaye di sunu daara ak mboolem ñi bàyyi xel sunu kàddu ñëpp te Yàlla tax, yéen ñëpp ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen jéggalu ci kàddu gi, di ñaan Yàlla mi nga xam ne nee na fa moom dong la ndimbal di jóge, mu dañu defal ndimbal ci daraje Seexul Xadim Mbàkke. Yéene ji nu am ngir liggéeyal Seexul Xadim, Yàlla na ko Yàlla matal sëkk ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Muhammad. Dafa mel ne tey la yow mu sula sa itam di bisub talaata, ñu bari naan ko mardi, di 10 fan ci weer wen ne ci waxi wolof weeru maanaam diggu tabaski, ci waxi arab sil qidati 1447 ca gàddaay ga. Wa kasalika itam di la 28 avril 2026. Alhamdulillah. Talaata ji jot nag ci daaray Baara Xumam Seexul Xadim Mbàkke biñ ko tàmbalee ba tey jii ci dogalu bi Yàlla, muy bis boo xam ne duñ ko jagleel benn téere boo xam ne dañ cay jël ay bind ba mu jeex, déedéet. Duñ ko jagleel itam kenn koo xam ne ca moom dong la ñuy wax, di wax ci ay waxam moom dong, déedéet. Talaata kon surprise lay doon ci dogalu bi Yàlla. Mu mel ni itam am na téere boo xam ne daanan ko dégg lu bari lool ci ay jamono, daanan ko dégg lu bari lool, te moo di Fathul Mannaani, Fathul Mannaan fii jawaabi Abdirahman. Kon téere boobu te moo di Fathul Mannaan moom lañ bëgg a jël tey ji ci dogalu bi Yàlla, jël ci ay bind ci ak jéemantu ci ak jéemantu. Muy téere boo xam ne itam Cheikh Ahmad Bamba Mbàkke moo ko def, waaye dañoo sàkku ci moom mu def ko. Xam nga jawaabu lu gisoo ko fii jawaabi, xam nga loolu firi na wax ji. Fathul Mannaan fii jawaabi, jawaabu mooy firi tontu. Kon dafa mel ne luñ ko sàkk woon la ci moom, waaye mu waxaale ki ko sàkk woon ci moom te moo di Sëriñ Daama Abdourahman Lo. Abdourahman mooy Sëriñ Daama Abdourahman Lo, moom ci boppam moo sàkk woon ci Seexul Xadiim yi mu bindal ko téere boo xam ne da ko coy jàngal xam-xam, nga xam ne lépp lu mu doon Sëñ Tuubaa wax ko nan koy defe mu di ko def, sëñ bi itam wax ko nan koy waxe mu di ko waxe noona. Moo tax Sëñ Tuubaa tudde téere bi Fathul Mannaani, ceebi xéewalaa kon ba, ceebi xéewalaa kon ba fii jawaabi Abdurahman, ci tontu jaamu bi Yàlla ba nga xam ne daana ko jaamu, te mooy Sëriñ Daam Abdurahman. Kon loolu moo tudd Fathul Mannaani. Al Mannaan daa bokk ci téere turu Yàlla. Fathul Mannaani fii jawaabi Abdurahman Lo mooy Sëriñ Daam Abdurahman Lo. Kon Sëriñ Daam Abdurahman ci boppam moo sàkk woon ci Cheikh Ahmad Bamba mu defal ko téere bii, Sëñ Tuubaa defal ko téere bii. Xam nga bu dee naaju xadaayil aaji haza wa innil yawma soo ijaba baada al muridina sawil inaaba xattalabu nasman awa taadduba liyataaddabu wasaaka wajaba. Cey bu dee naaju xadaayil aaji, Sëñ Tuubaa nee na mbooloo mu bari ñoo ko sàkk woon ci moom, ñu bari ca murid ya nga xam ne ñoom ci boppam dañoo amoon ab yar ba noppi, jàpp na yar ban yaru moom daa des, am na lu manqué. Ñu wax ko Sëñ Tuubaa ne ko dañoo bëgg nga bindal ñu téere boo xam ne dañu koy jàng di ci yaroo ngir yokk sunu yar. Loolu la Sëñ Tuubaa wax de. Te Sëñ Tuubaa nee na am ab yar baax na lool, te sax day lu war nag. Yaru moom daa war ku nekk. Bari na lool ci alquran Yàlla lum nuy wax ngir bëgg ñu gën a yaru, daan ko wax saxaabaam ya, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla doon leen wax bu ngeen di def, dee leen def nangam, di ko defe nangam, waaye lii ngeen daan def bu leen ko defati. Moo tax yaa ayyuha alladina amanu laa bari na ci alquran, mooy bu leen def nangam. Laa tadxulu buyuta nabi illa an yu'zana lakum ila taamin gayri nasirin an yahu. Bu leen duggati mukk ci néegub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul ne da ngeen a diisoo, donte waxtu ñam la. Xoolal lool rek, moo xam ndékki ci suba wala añ ci digg bëccëg wala reer ca guddi ga, donte dañ leen a woo ci aw ñam. Xam nga yaa ayyuha alladina amanu la tadxulu buyutan gayra buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha salikum xayrun lakum laallakum tadakkaruna fa in lam tajidu fiha ahadan fala tadxuluha hatta yusana lakum ila axir. Kon yooyu yëpp Yàlla wax na ko ci alquran. Kon Sëriñ Daam Abdourahman ci boppam moo sàkku ci Sëriñ Tuubaa mu defal ko téere bii. Amma baadu fa innaka ayuha tilmisu sa'altani an aktuba laka wasiyatan tantafihu biha fi dirri wal jahri wa tadfahu biha anka makaida saytani fa ajabtuka ila dalika ba'da al istigharati hatta wadaxtu laka nubsatan tughni an al ustazi wal anisi wa tanfa'uka insha allahu anta fi dunya wal akhirati wa kulla man raqiba fiha min amsalika. Wa sammaytuha bi fathi almannani fi jawabi Abdirrahman. Wallahu ta'ala as'alu an yaj'alaha hamalan salihan khalisan mutaqabbalan wa an yaj'alaha sababan linajatina nahnu wa anta min sururi dunya wal akhira wa kulla man raqiba fiha bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa billahi ta'ala asta'inu wa iyyahu arju wa aqaafu. Ce est-ce que ce ndeysaan Sëriñ Tuubaa dane yow mi nga xam ne yaay jaamu bi Yàlla bi di ko toll ci njàng te bëgg a jàng, fa innaka ayuha tilmis la ko Sëriñ Tuubaa wax. Yow mi nga xam ne danga bokk ci ñi nga xam ne dañoo jàpp ne am njàng du weesu ci ñoom te jàng da leen di war. Xam nga dégg nañ Sëñ Muntaxa barki démb képp mu soññewaat lool ci am njàng, wax ak waajur yépp, moo xam ndey yi ak baay yi ak maam yi ak nijaay yi ak mboolem ku yor ku toll ci njàng. Kon nag ñun moom ñoo ci ëpp aw sas ñun jàngalekat yi, rawatina ñi nga xam ne maanaam dañoo yor njabootug jàmbur te am njàng képp tax ñu andi leen ci sunuy daara wala sunuy école, sunuy daara, kon naanaa ni sax sunuy daara. Dafa mel ne waajur yu bari la leen waroon ñoom def nañ ko, ndax jël nañ seen doom yóbbu ca daara, te ban ko yóbbu fan ko yóbbu am nañ fa yaakaar lool lool sax, te kan ko jox itam doy na leen sëkk. Te mën naa am avant ñu leen di yóbbu wax nañ leen lu nekk ngir bañ ñu yóbbu gone yi ca daara, waxuma pour ca kan jëm de. Mën naa am sax am na ñoo xam ne bañ leen di yóbbu, am na ñoo xam ne dañoo jooy ba sonn ngir bañ ñu yóbbu leen, ngir lan? Ab tuutiwaay wala ak bëgg di leen gis lu bari wala bëggoon ñuy jànge ca koñ ba. Xoolal lool rek, nga xam ne daanaka su leen jàng ñibbi moom mooy koo xam ne bu ko neexee jàngi, bu ko neexee du jàngi. Néew na ci lool ñu mën a doon ab jàng ñibbi, di jàng di ñibbi ba ba ñuy wàcc, di jàng di ñibbi ba ba ñuy mokkal, di jàng di ñibbi ba ba ñuy beqi, di jàng di ñibbi ba ba ñuy bind kaamil. Am na de, waaye bariwut lool, waaye néew na lool ñu doon ay jàng di ñibbi, di jàng di ñibbi ba wàcc te bàyyiwun. Néew na lool ñu doon ab jàng di ñibbi, di jàng di ñibbi ba wàcc, di jàng di ñibbi ba mokkal, di jàng di ñibbi ba beqi, di jàng di ñibbi ba jàng xam-xam. Néew na, am na nag, Waaye ña ca amaku su néew, ña gën a bari ci ñoom dañ daan ñàgg jàng di ñibbi ba ci yàgg ñu féete ca daara ja far benn di fa yendu ba ci yàgg ñu fay fanaan ba ci yàgg carrément ñu féete ca daara ja. Kon ñi nga xam ne nekk nañ ca daara féete fa, dafay mel ne ñu ëpp wërsëgu jàng ba xam lu bari ca seenum njàng, man ca lu bari. Kon gis nga Sëñ Tuubaa lii la wax Sëñ Daam Abdourahman: amma ba'du, fa innaka ayyuha tilmis sa'altani an aktuba laka wasiyatan tantafixu biha fi dirri wal jahri. Te gis nga Sëriñ Daam Abdourahman kat, xam ne Sëriñ Tuubaa ay waxam lam waxoon ca Mafatihul Bichri: waj'al kalaami nafian wa safiya. Sëñ Tuubaa de noonu: suñu borom, maa ngi ñaan nga def samay wax, man Sëñ Tuubaa samay wax, maa ngi ñaan nga def samay wax mu doon wax joo xam ne day am njariñ lool, képp ku ko dégg man caa jariñu, waaye nga def ci samay wax muy loo xam ne day saafara jàngoro. Wàccaxal defal yow suñu boroom kalaami samay wax man Seex Ahmad Bamba Mbakke naafian muy mu am njariñ, wa saafiya ba noppi di saafara. Kon gis nga Sëriñ Daam Abdourahman lii la ko Sëñ Tuubaa wax: fa innaka ayyuha tilmis sa'altani an aktuba laka wasiyatan tantafihu biha fi diri wal jahri. Yow dongo bi, tilmis mooy dongo, mooy élève, yow dongo bi yaa sàkku ci man, xoola lor rek, ma bindal la aw ndénkaan loo xam ne da ngaa bëgg a jariñu, da nga ci bëgg a jariñu ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, ba noppi bëgg ndénkaan li muy loo xam ne daf lay jañal pexey saytaane ba du man ci yow dara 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 dara. Aha kay, fa ajabtuka, xoolal lool rek. Danaa la tontu lii nga bëgg ma defal la ko, te mooy bindal la ab téere boo xam ne wasiya la fay lay nekk, boo xam ne tantafi biha fii diri wal jaxri, ba noppi di jañ ci yow pexey saytaane ba saytaane du man ci yow dara. Te waxuma Sëriñ Daam Abdourahman ma ko Sëñ Tubaa defaloon, waaye bis ba ko Sëñ Tubaa defee ba tey jii, yaakaar naa ñu bari mësuñoo dégg, waxuma doomi Sëriñ Daam Abdourahman de, waaye sëtub Sëñ Daam Abdourahman loo képp bu def lu ëpp a def ba tey jii laa wax, ba tey ba ko Sëñ Tuubaa bindee laa wax, ba tey jii ci 2026, le 28 avril 2026. Kon Sëñ Tuubaa, gis nga Sëriñ Daam Abdourahman lam sàkk woon ci Sëñ Tuubaa, amee na ko nam ko bëggee woon. La ko Sëñ Tuubaa waxoon itam defe na ko na ko Sëñ Tuubaa waxe woon, waaye defal Yàlla defal ko ci tawfiq ak taysiir. Fa ajabtuka ila dalika ba'da al istiqaara. Xoole Sëñ Tuubaa rek ne ko lii nga sàkk ci man dinaa la ko defal, waaye maanaam dama koy listixaar ba noppi, ndax am naa ci. Sëñ Tuubaa moo kemaane. Fa ajabtu ila dalika ba'da al istiqaarati hatta wada'tu laka nubsatan tughni anil ustaasi wal anis wa tanfa'uka insha Allahu. Cey cey, damay listixaar, waaye su ma noppee dinaa la ko defal, danaa la defal ndinkan woo xam ne dana doy si ci yow sëkk, loo xam ne boo ko jàngee ba noppi jërul sax ngay demati ci kenn mu lay jàngalaat, jëratul sax ngay wut ku lay wéttali ngir lan di la fàttali. Te su ma la ko defee ba noppi da nga ci jariñu yow insha Allahu taala, da nga ci jariñu addina ak alaxira, ak képp ku ci am xemmeem, képp koo xam ne maanaa bëgg naa jariñu ci téere bi addina ak alaxira dana ci jariñu. Daan ne ko téere bi nag maa ngi ko tuddee Fathul Manaan fii jawaabi Abdurahman. Cey ndeysaan, kon Sëñ Tuubaa ndeysaan, yàlla nañu Yàlla gën a bëgg la Seexul Xadim. Ay Sëñ Tuubaa yaatu yéene te rafetub xol te xam sunu boroom te mën a ñaan te mën a matale. Wa tanfauka insha Allahu anta fi dunya wal axirati. Sëriñ Tuubaa ne sëñ Daam Abdourahman, lii ma lay defal da nga ci, bu ko Yàlla, bu soobee Yàlla, da nga ci jariñu àddina ak alaxira. Képp ku ko xemmeem itam, maanaam képp koo xam ne Téere bi neex na ko ci say morom, min am salika ci say morom, maanaam at yam amoon ba tey jii ak lu ko weesu, ko toll ne wala sax lu ko néew, maanaam képp koo xam ne yéene ji sëñ Daam Abdourahman amoon ba sàkku ci sëñ Tuubaa téere bii, yéene joojee la am ba tey jii muy jàng téere bi, sëñ Tuubaa nee na dana ci jariñu addina ak alaxira. Daane sunu borom nag maa ngi koy ñaan mu defal ma téere bii muy jëf junu nangu, nekk jëf ju sell, waaye mu doon loo xam ne itam def gi ma ko def ñun ñëpp danañ ci am ak mucc. Man ñun sax la ko wax nanu wa ant ci ayu addina ak alaxira, ak képp koo xam ne sax xemmeem na téere bi. Xoolal loolu rek, képp ku bëgg téere bi rek dana mucc addina ak alaxira. Loolu sëñ Tuubaa ko ñaan sunu borom, sëñ Tuubaa Yàlla may na ko. Daane ko sunu borom lii ma koy ñaan nag maa ngi ko koy ñaan ci darajey Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa ne man nag ci Yàlla dongu lay sàkkoo ndimbal, waaye Yàlla dongu lay yaakaar, waaye Yàlla dongu lay ragal. Wa billahi taala astainu wa iyaahu arju wa aqaafu. Xam naa ñoo ngi yem fii ba ëllëg ak jàmm ci dogalu bi Yàlla. Man naam sax su ëllëgee ñu tàmbalee ca kaw ga, waaye dama bëggoon a leeral na rek Fathul Manaan fii jawaabi Abdourahman moom Sëriñ Daam Abdourahman Lo la ko sëñ Tuubaa defal, te moo ko sàkko ci moom. Sëñ Tuubaa sawar ca lool ca def ga. Moo tax loolu liñ ci déggee mbooleem ñun képp ku yaakaar sëñ Tuubaa la sëñ Tuubaa waxoon ne wala tarum minka la yadan arimu ila faaltu bi daka tukrimu. Bu kenn sàkku ci yow dara dara loo mën a def ba noppi bañ koo def. Nee na nit lu mu sàkku ci yow soo ko mënee defal ko ko, soo ko defalee loolee Yàlla dana la teral, yow dana la teral. La nga ko defal aw nit dana la defal lu ëpp loola. Moo tax léeg-léeg ngay joxe benn am fukk, nga lebal kenn fanweer fay la, te kenn nga lebal te maanaam 5000 nga ko jox wala 10 000 wala 1000 francs wala téeméer, sans départ, te maanaam kooko daa ñëw ba ci yow wala nga dem ba ca moom, am koo xam ne daa toog fa mu toog envoyé lam lay envoyé la ci sa téléphone. Xoolal lool rek. Kon gis nga sëñ Tuubaa li mu wax, wala taru minka layaadan arimu ila faaltu bi daaka tukrimu. Bu kenn sàkku ci yow dara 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 loo mën a def ba noppi nga koy gànt di ko bañ a def. Kon kii doon wax Baara Xuma la tudd, ñu bari naan ko Baara Xumam Serigne Touba. Saa yéen waxee ba jum na ngeen jéggalu ci daraje sëñ Touba. Di sant itam di gërëm ñi nga xam ne dañuy bëgg waxtaan yi di jàll ca seeni groupe wala sax ca seeni site internet. Démb rek am na kooko monté ndeysaan, Serigne nu ma waxati waaye Serigne Xaban Ñing ndeysaan. Kon noo ngi koy sant di ko gërëm ci loolu. Seen YouTube am xam naa nee na daa bëgg di ko fa jàllale ak Bagdad TV, sëñ Modou Ndiaye, kooku moom annoncé woon nañ ko, sëñ Modou Ndiaye Bagdad TV. Kon ak Serigne Khalil Ñing moom itam bëgg na waxtaan wi di jàll ca seen YouTube am. Kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di sant loolu, di ci sant Yàlla bu baax, di ci sant Yàlla bu baax. Saa yéen waxee ba jum na ngeen jéggal nu te Yàlla tax. Yàlla nañu Yàlla di gën a bëggalu Seexul Xadim. Assalaamu aleykum wa rahmatulah, jërë ngeen jëf, alhamdulillah.